Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jën ak yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy arène nationale, mu amoon combat royal si diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Sa Thiès nag ak Modou Lo, combat bi bëri woon na coow, mais gis ngeen nu mu jeexee. Sa Thiès moo nekk nouveau roi des arènes, daan na ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Mbokk yi, ñu toog ak ki nga xamante ne mooy coach Assane Ron. Lu mu ñu mus a wax ci li nga xamante ne mooy làmb du dañ. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Coach, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Khalil, maa ngi lay nuyu bu baax, du nuyu Albourakh Production bu baax a baax, di félicité waa Canal ak Mouhamed Ndaw Tyson ñëpp, maa leen di béggee. Di nuyu commissaire Dabo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Commandant Dieng, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu commissaire Sow Yëmbal Sidd ak commandant Ndiaye, képp kuy adjudant police Yëmbal Sidd, maa ngi lay béggee, di la kontaane, di la baal waat àq, di baal àq Sénégal, di nuyu sama famille, Pape Ba, Adama Ba, Awa Seex, Fatou Ndaw, Ndey Ba, Ablaye, ñëpp maa ngi leen di béggee, parce que boo amee bis am naqar nga gis say mbokk ngay gis. Maa ngi nuyu Aïdara Couture, sama xarit, sama rak Aïdara, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla na dem ba am atelier yu bari. Moo ma def nii. Aïdara Couture moo ma ñawal gratuite, 20 joxe ma ko. Maa ngi koy gërëm, Aïdara Couture, maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax a baax. Dégg nga, di nuyu liet naa ndaw bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Malle Malle depuis États-Unis, maa ngi koy nuyu bu baax. Malle nit ku baax la. Malle maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko sant. Di nuyu sama xarit, sama rak Seyna borom biir yëmbal, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu préfet ba, di wax sa doom ji nga doon ngénte barki démb, Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Di nuyu Joni borom kat galon ci ngor gi ak teraanga ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Bakary Diawbe, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, gis naa ñaan yëpp. Di nuyu Mbaye Diagne borom jinni yeeg jaan yi, gis naa ñaan yi, maa ngi leen di bégg bu baax. Di nuyu Sénégalais yëpp, waaw, di leen nuyu bu baax a baax, di leen encouragé, ok.
Aco, nuyoo bi am na solo, coach. Modou Lo Sa Thiès jeex na. Sa Thiès am na ndam lu rëy ci kaw ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Li nga waxoon mooy paccal limon, mooy paccal kaani, moom Sa Thiès tey noonu la bëree.
Non, xam nga làmb neex naa analyser si boo amee xam-xam. Làmb naqari naa analyser boo amul xam-xam wala ngay waxee bakkan. Man Modou Lo fayu ma, Sa Thiès fayu ma, te man du ma ku ñuy tëgër ku ñuy kër naa fekk mbaa may wax loo xam ni du dëgg. Man Sénégalais li tax ñu naw ma respecté ma mooy dëgg ak xam-xam. Newoon naa Sa Thiès bëggee daan Modou Lo, mbaxal mi da koy kaani, poobar ko, soble ko, Modou na ko xajamal. Modou dama koy wax ne ko démérité wul, di ko encouragé, parce que wàccoon nag waa Parcelle, def na lépp ci làmb. Waaye ci biir géew, mbër da ngay arrière, day demee ne latéral, fugg du jeexal combat. Làmb da ngay arrière léeg-léeg, nga léeg nga demee latéral. Ah, tey Modou, xam nga lan moo ñàkk loo combat bi? Dafa fugg, ñàkk arrière moo ko daaneel. Parce que Sa Thiès tey, ku xam làmb ku ne da koy doxal ci kaw Modou Lo, xeexal ak moom, daw jëli ko. Ale bi maa ngi lay wax ne la man Sa Thiès bu ma doon conseillé naa ne ko bul sikki sàkka, bul xalaat, bul juum, te booy song bul laal tànk Modou Lo ci suuf, dawal takk ci kaw ndigg la. Noonu làmb ji demee, dafa tibb tànk bi, daw yéeg ko placage, sëf ko poids bi day daanu.
Modou Lo deful erreur ci li nga xamante ni moom la abordé làmb.
Def na erreur kay. Erreur bi mooy ñàkk déplacement. Modou dem na ñaari gauche yu dal. Sa Thiès riposté. Daw demal latéral, demal latéral. Effacé calcul bi. Saa dal saa dañ koo wax ne da ngay dal ci kaw Modou Lo, abrégé combat bi. Pour Modou jóg nga daw jëli ko. Te waxoon naa la ci combat bi ne la combat bi far force day am xeex. Xam nga loolu waxoon naa la ko àll bi. Ne la combat bi far force day am xeex. Waaye ci biir xeex bi la ouverture bi di am. Léegi ci biir xeex bi nag la songu bi am.
Bërëb bi tijjeeku.
Bërëb bi tijjeeku. Parce que bu Modou appelé, saa fayu. Modou appelé, saa mun naa wàcc dem bëre ji. Nu mu demee? Noonu la demee.
Ok, mais ci côté doole ñoom ñaar.
Non, Modou Lo liggéey na. Sa Thiès liggéey na. Waaye lamb da am lu koy jeexal. Nit te bërikat am na fu mu lay àgg balaa ngaa ximili ku fekk tëral na la. Ok, noonu la.
Est-ce que tey Modou Lo mënoon na duma Sa Thiès, sa gis-gis?
Ak déplacement. Modou Lo pour mu xeex ak Sa Thiès, juumloo ko, il faut muy daw. Sa Thiès nag bu teelee jege Modou Lo, xeex ba Modou Lo du bëgg am pression ba du ko mën a am. Waaw, Modou kenn du bëre ak moom du ko bàyyi muy xalaat.
Ok, mais Sa Thiès lu mu bëreeg Modou Lo lu rëy la, coach.
Non, tey dafa bëree détermination, bëre technique, bëre xel, bëre xam-xam. Waaw, tey parce que man ñu bari jàppoon nañu Sa Thiès ba arbitre bi ne pire day dem, jël na temps tey, xool li muy xeex, liir waa ji, waa ji déclenché, mu fayu.
Waa ji fay mu yóbbu mu wàcc mbaar ko. Tibb ko.
Jël bi.
Song ba daa baax. Xam nga waxoon naa la ci àll bi ne la nit bu matee 100 kilos du song ci yel jëm ci di ja um jëm ci yel. Sa Thiès sa kaw naq bala daw tibb kiis ba la tibb. Mu doon Modou da doon jéem a kal pour galgal. Sa waay yéeg ko placage parce que dafa lekk tànk ba mu jeex.
Foofu du am équilibre.
Déedéet, benn tànk daa mën a téye 100 kilos, téyeat benn 100 kilos. Baas kay ñeent tànk lay am. Boo bëggee mu taxaw. Waaye baas du am benn tànk.
Kon du foofu du doole.
Foofu doole de, foofu technique la. Parce que dafa tibb tànk ba téye ko see xëcc ko ba lekk làcc ràcc ko mu jeex. Daw yéeg ko placage. Léegi benn tànk mënul téye 100 kilos Modou Lo ak 100 kilos, 100 kilos Sa Thiès. Mënul nekk.
Mais combat bi laaju woon tamit 10 ci côté Modou Lo.
Du problème mu 10, xam nga problème bi lan la? Lamb da ngay arrière di avance di demee latéral. Tey Modou Lo dafa bëri fugg, fugg la bëree rek. Fugg bi mooy ñàkk arrière, ñàkk déplacé wu. Déclenché nga, waa ji fayu na, doxal. De bu xam nga lamb day am fu muy toll foo xam ne da jar nga génn saako yi. Waaye Modou Lo day rus di arrière. Du lamb nag da ngay arrière. Waaw.
Sa Thiès waxoon na ko ne ko boo taxawee dëggal sa bopp dinaa la jël si, te su ma la dóoree, ah, li ma la dóor góor mosu la koo dóor ak yooyu di expliquer.
Non, Sa Thiès mbër la. Sa Thiès mbër la. Parce que xam nga lan mooy mbër gi? Am na xadar, am na vitesse te mën naa bëre. Waaye léegi day def yëfi dof. Tey nag dafa def yëfi nit. Dafa teey, xeex xeex bu baax, xool li muy xeex, moytu songu bëri daan. Wax dëgg Yàlla. Koy encouragé nag bu baax a baax ne ko fi nga ko teg foofu la. Parce que newoon naa la ci àll bi, Sa Thiès combat bi teg jeexal la. Teg jeexal mooy xat maata. Parce que day dernière porte la woon. Lam nga ko ci Boy Niang baaxul. Nga lam ko ci Eumeu Sène baaxul. Nga lam ko ci Malick Niang baaxul. Tey ñu ne la roi des arènes couronne. Nga buur làmb ji. Kooku jar na sax jaay sa kër yëpp. Xaalis baa ngi ci kanam. Waaw.
Amul charge ci côté Modou Lo, comme Balla Gaye daan na ko ñaari yoon. Raqam war a bëreek moom, yooyu gisoo ko?
Non, defet bii moom boo bëggee dégg-dëgg, waxuma la saako saako defet de, waaye bii conteneur defet la ci Modou Lo. Tey Modou Lo lii nii li bokk na ci li ko gën a naqari si àddunaam. Mag ñaar, xale benn. Nañu waxante dëgg. Man de du ma nangu mag daan ma ñaari yoon, xale daan ma ñaari yoon. Waaye mag daan la, rak daan la. Ma raxas nga lenqali, kee lenqaliwaat. Balla Gaye daa raxas lenqale, kee ñëw lenqaliwaat, mu gën a set. Waaw.
Parce que Modou Lo laajoon dañ ko laajoon ne ko Balla Gaye daan yu mu la daan yëpp moo la ci gën a naqari. Mu ne loolu amul. Tey lii bu ñëwaatee.
Amul benn mbër bu ñuy daan si jëli bi ñu la daan du la naqari, amul. Ku ñu muy football ak làmbayam. Équipe bu la dóor boo sañoon yaa koy dóor. Ñu waxante dëgg. Képp ki lay daan boo sañoon yaa koy daan. Amul kenn kuy jóge sa kër dem làmb ji ne dañ may daan. Boo sañoon yaay daan. Amul argument foofu. Ok.
Ñu si bëri dañ doon wax ni Modou Lo, ah, Sa Thiès moo war a daan, xam nga bu daanee lamb dee ci jéeku Modou Lo naam ak nangam du bëri combat revanche. Yooyu noo doon déggee?
Non, instant bi moom boo bëggee dégg-dëgg, lamb ji gën naa ouverture, am ouverture. Parce que Modou Lo bu daanoon fi mu doo xam fu mu jëm, doo xam fu lamb ji jëm. Instant bi nag Sa Thiès ubbiku lan daan na. Lamb ji day gën a ubbeeku. Parce que bu ñu xaalee Reug Reug, Boy Niang, lamb ji gën a ubbeeku. Nga xool Ada Fass, Liss Ndiago, kii Ada Fass bu Eumeu Sène, lamb ji day gën a am ouverture. Waaw, si temps ngi fe adversaire yi gën a lamb ji gën a jaxasoo, mu gën a neex. Ñu dàqaat beneen kuréel.
Réaction supporter doo ko déggee?
Comme lan?
Dañoo xeex Modou Lo ak yooyu.
Non, xam nga.
Dañ koo sot.
Waxi seen amul. Am na yoo xam ne jarul sax débat ci ay lamp. Sénégal lañ dëkk. Doon ay doomi Sénégal, dooni julit toj ci. Sa Thiès doomi julit la. Modou Lo doomi julit la. Ñoom ñëpp ay doomi Sénégal lañ. C'est le maire gagne la, lamb la. Dañ leen a fay, man kenn fayu ma. Kon bu ñu daanee sa mbër rek, rafetal rek. Waaw, nit moom lu waay def lu keneen lu bon sa bopp la. Ñu ne am loolu, Yàlla deful kenn lu bon. Loolu demee.
Ok, Sa Thiès Boy Niang wala Sa Thiès ki nga xamante ne mooy Siteu wala Sa Thiès ak Franc?
Non, Sa Thiès moom fi ne am na ñeenti adversaire. Tey mën naa xaar Ada Fass may ko chance cons. Mën naa jël Siteu cons. Mën naa jël Franc. Mën na xaar Reug Boy Niang. Combat yi fi ni Sa Thiès la moom mooy bañ. Fi mu toll nii moom. Ku aye wal sa moome. Léegi wal sa moome, ku aye wal sa moome, Sa Thiès ay aye wal sa moome. Waaw.
Kër Double Less ñaari roi ba ñett.
Loolu Yàlla moo ko bind seen jë. Yàlla mooy bind si jëw doomu aadama. Te fu lawful maxfuus. Yàlla ne woon na Balla Gaye dina doon roi des arènes, Sa Thiès dina doon roi des arènes. Adduna nag nii la. Wal sa moome Ko aye wal sa moome. Sa Thiès aye wal sa moome, moo aye wal moome.
Ok, nee na ñu bëri roi des arènes, xam na nuñ koy téye, xam na nuñ koy préparé moom Sa Thiès.
Waaw, xam nga tamit li gën a am solo ci àdduna mooy nit boo jegee sa waajur nga tarbiyu ko, nga làq ngërëmam, yow bu ragal dara si àdduna. Mën naa métti trop waaye day baax. Moo tax ngërëmal waajur dafa baax. Man du ma weddil kenn dara, du ma wax kenn lu mu wax dëgg, waaye dama xam ni nit ki bu jegee papaam, séq ak moom yenn relation yi diggante papa ak doom, tarbiyu baayam, jaamu ko, balaa sa baay génn àdduna mu ñaanal la, yow moom ba même boo jengee doo daanu. Waaw, te barke baay la. Xam nga Yàlla day wax ni ridwaanu ridwaanu waalidayni ridwaanullaahi. Ngërëmal Yàlla bu ñaari waajur gërëmee rek Yàlla gërëm. Kon nag bu la sa baay gërëmee, sa yaay gërëm la, santal Yàlla. Waaw, loolu moo am solo.
Ok, ki nga xamante ne mooy Modou Lo, lii la la mën a defaat ci carrière am?
Non, Modou amatul lu muy perte ci làmb, amatul lu muy gagné ci làmb. Modou wàccoon naag waa Parcelle. Man fekke naa ñoom Talla Gaynde, ñoom Yaram Gueye, ñoom Métraillez, ñëpp bi ñuy bëri maa ngi fi, maa ngi ci làmb. Dégg nga, ay ñoom Zos na ci Rock Énergie, ñoom Modou Lo génn. Modou Lo mooy premier mbër mu génn Parcelle am huit victoire yu amul défaite. Ñu naan Modou Lo cuux la, Modou Lo cuux la, Modou Lo di cuux, di cuux, di cuux ba ñëw jël roi des arènes, téye ko at yi mu addi, te def na ci le roi des arènes loo xam mbër bu su ko def. Incarné na ci ba ambassade France ñëw fa. Dégg nga, jël Parcelle gépp njaboote leen, uuf leen. Modou Lo wàcc na ak Parcelle. Léegi li am solo mooy na gën a kaa encadré ay rakkam, jàpp mor sa ñàmbaram. Modou bu bàyyee lamb, Modou sax bu bàyyee lamb day noppal waa Parcelle. Waaw.
Kon nii dafa war a continuer wala dafa war a bàyyi?
Man nag bu ma doon conseillé, man en tant que bu fekkoon sama mag la, ñu bokk ndey ak baay, dama koy wax bàyyil, parce que du yow, waaye ñi la bëgg di la safoo, am ci yow yaakaar, am ci yow confiance. Boo amee combat ñuy duñu lekk, duñu naan, duñu nelaw, saa boo daanoo dañuy am lu leen naqari, ñooñu ngay dimbali.
Ok, couronne bi jugee Parcelle dem Géejuwaay. Gis nañ bu mu nekkee Parcelle, am na li nga xamante ne mooy benn taxawaay bu am solo buñ ko téyee woon. Waa Géejuwaay nan la ñu war a téye li nga xamante ne mooy couronne?
Ah, fulla ak fayda, entraîné, xam am gétt, xam fi ngay toog, xam fi ngay waxee. Lamb ji bàyyi bi kenn moomu ko de. Lamb ji bàyyi kenn moomu ko. Lamb ji papa yi kenn moomu fi, yaayu kenn moomu fi. Promoteur yi tëgg combat yi di fay mbër yi. Ku ci am fulla, boo jëlee lii da ngay xam ni nga koy jëlee. Tey Sa Thiès li ma koy conseillé mooy na gën a vigilant, gën a xam boppam. Te may woote benn appel. Man Yëmbal laa dëkk. Géej waaye laa doon fréquenté. Li ma gënoon naqari nag, wax naa ko ci, wax naa ko waaye jotuma ko wax ci émission. Yàlla moom ndam. Yàlla mooy dogal. Sa Thiès barki dem bi muy def répété bii nii, ni ko géej waa géej waay sewelal dafa ñaaw. Waaye Yàlla ànd naa ak moom tey.
Daa wét ci combat bi.
Da wéet ci combat bi. Parce que gis naa open presse su Modou Lo, Parcelle gépp génn. Teg ko loxo. Tey waa géej waay waroon nañ ko teg loxo. Waaye nag gis nga, bu la ñëpp bàyyee te Yàlla bàyyiwu la, bu la am loo naqari. Tey d'accord, waa géej waay bàyyi nañ Sa Thiès si combat bi, ni ma ko gisee ci télé bi. Waaye Yàlla bàyyiwu ko.
Gis nañ absence ki nga xamante ne mooy Fils de Balla, Thiat Daouda Fall, Youssou Ndour, ñoom ndigal ñëpp gis ñu leen.
Waaw, loolu problème mu géejawaay la. Waaye li gën a wóor daal mooy bu géejawaay bàyyee Sa Thiès, waaye Yàlla jàppale na ko tey moom. Léegi li gën a am solo mooy fulla ak fayda. Sa Thiès tey xëy na sax bu ñoo ñëwoon ci si ba ëpp presse am, xëy na moom sax mu daanu. Waaye te am na loo xam man moo ma ko defee da nga may yokk jom. Xëy na tey loolu moo koy ëpp na presse bi yaraax boobu moo ko yokk jom. Parce que tey mbër bu géejawaay gépp génnoon tamit, Sa Thiès dugg ci géew bi te wanewul fulla, wanewul fayda, wanewul jom, du daan Modou Lo. Waaye daa ñëw dugg ci géew bi, wane fulla, wane fayda, ne lii laa bëgg, dama koy jël si. Pape Thiam maa ngi koy nuyu bu baax. École Pape Kane maa ngi koy félicité bu baax. Di ko wax ne ko waa géej waay jàppale. Champion la. Te xale bu yaru la. Xale bu am teggin la, ku respecté mag la Pape Thiam.
Ok, Alboury waroon na bëre.
Non, Alboury dafa desee xam làmb dañ koy jeexal. Alboury jàpp na Pape Thiam ba Pape Thiam def trois appuis. Da nga jéem a fàq mu def quatre appuis nga ñibbi. Waaye du dóor. Bëre dóor la ñu wax. Waaye boo jekkoo ci bëre bëreel. Te man leer na ma Pape Thiam moo dàq, mën naa jàngal Alboury bëre. Pape Thiam bi ma koy école Pape Kane bu amee 18 ans ci la yem. Xale bu ndaw la. Maa ngi koy ñaanal na ko bonne continuation. Na ko waa Guédiawaye jàppale Pape Thiam. Di ñaanal sama boy bi suba day bëre X9 fii. Yàlla na ko Yàlla defal ndam bu sedd guy ak Modou Mangara. Maa ngi leen ñaanal ndam yu sedd guy ci barke Yonent bi. Ok.
Doudou Sané Pambaay.
Non, Doudou Sané bi Pape Mbaye bi ñu duggee ci géew bi maa ngi naan génne grand fii. Pape Mbaye dafa war a lijjanti combat bi. Combat bi du combat dëggal sa bopp. Du combat fit.
Combat mayen la. Pambaay nag dama koy encouragé parce que jàmbaar la, parce que bi ko Doudou Sané plaqué lim ñaar pas yim dox doo ko fitiku, da ngay xam ne kii liggéey na. Doudou Sané nag moo nekk camion boo xam ne moom xaw ma béton la yëpp, xaw ma fer la yëpp. Doudou Sané daal mu ngi noonu rek. Waaw kay.
Fu mu jëm moom Doudou Sané?
Non, Doudou Sané moom lambam ubbeeku na bu yàgg. Moom koy xanaa adversaire yi ñoo koy teggi. Waaye Doudou Sané kay ba mu yéegee ba mu amee BFEM yàgg na. Bac bi kay des. Te ñu ko war a may loxo ñoo koy daw. Waaw kay.
Balla Gaye am na lu mu def ci combat bi. Présence am na solo lool ci li nga xamante ne mooy combat royal bi raxam doon ko bëri.
Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay. Ku ci dugg yaa ciy des. Ku ci waxul jàmm noppil. Balla Gaye tey amul luy perte ci làmb. Balla Gaye tey Sa Thiès daan mooy fierté am. Parce que ñoo bokk seen Double Less. Ñoo bokk seen benn ween. Te nit ki mënoo baax a baax a baax ci mbedd mi te bon sa biir kër. Tey Balla Gaye lii rek la waroon def. Ñëw na jàppale rakkam. Bi mu daanee man gis naa mu tëb barrière bi fee. Gis naa mu tëb barrière bi zibi la. Loolu dafa neex. Man nag du ma dugg ci famille jàmbur. Parce que famille dafa nekk direct bu sensible. Nit bu bokk ak nit ndey ak baay dañ ci wax lu rafet. Bu mënul nga noppi. Balla Gaye tey mooy papa yi Sa Thiès. Parce que mooy taw bu góor. Ni ma ko mën a waxee. Na uuf rakkam. Ñu ngi déggoo di pencoo di pàccoo ba dugal kenn seen diggante. Waaw, man loolu laay conseillé.
Gis Franc ñëw indi drapeau vert jaune rouge. Yàggul dara ñu gis tamit Balla Gaye tamit feelu ko indi drapeau vert jaune rouge.
Ah, loolu xeetu mystique la. Dañ doon ay tegtal la woon.
Ay tegtal la.
Tegtal, ah, gars yi dañuy mystique ayo. Tey maa ngi toog benn grand fële.
Waaw.
Nan ko lamb ji daa nekk ci couleur weex ak vert. Xam nga ñaari couleur yi naa la ko wax tey. Gis nga vert. Jàmm lay dox. Blanc jàmm lay dox. Rouge naqar lay dox. Zone bi or lay dox. Si jamaa lay dox. Moo tax ñu ne drapeau vert jaune rouge. Vert jàmm lay dox. Jaune mbégte la, jaune mooy or ak jamaa. Rouge nag mooy danger.
Su Balla Gaye Yàlla may na ko de.
Moom bayre bukki la yor. Boo ko gisee ak noppam yooyu.
Waaw.
Bayre bukki la yor de.
Ok.
Non, Balla Gaye nag bayre bukki la yor de.
Franc Balla Gaye, Franc Sa Thiès, ban moo gën a ñor?
Noonu nag combat bi ma bëgg moom bu ma maay tëgg. Franc Sa Thiès laay tëgg. Man xale xale laa bëgg nga jox ko ko. Mag mag. Waaw.
Siteu nag mu doon xaar amagul combat ba tey.
Waaw.
Sa Thiès bëre tey daan te Sa Thiès daanoon na ko.
Waxoon naa fi ci benn vidéo ne leen man bu ma nekkoon si staff Siteu.
Waaw.
Damay xaar Sa Modou Lo ak Sa Thiès bañ tàqali ko.
Waaw.
Ma bëree couronne.
Ok.
Ma bëree couronne.
Couronne ak couronne.
Waaw, couronne ak couronne la, muy double couronne égal couronne. Boo daanee mooy égal couronne.
Ok.
Waaw.
Jamono ji Siteu jàpp nga ni am na ay argument yu mën a freiner Sa Thiès?
Lamb la rek. Lamb moom diwoo mën. Ah, mën ngaa dëkk ci fen de.
Ok.
Koo taxaw ci lamb mu naan diwoo mën. Diwee daan taat bu suuf leegul. Bañ tàqale ko fii mën ngaa fen.
Ok.
Man du ma gaaw a fen ci lamb de. Parce que dama wax lu ma xamul de.
Ok.
Li ma la waxoon rek, ngoon na la balaa neex. Lal gàtt.
Ok.
Ndaw soo doo caax.
Waaw.
May la sukk jonkan, may la yër di muñ.
Waaw.
Balaa nga xam sa waay. Xoolal fii.
Ok, mais coach, est-ce que Boy Niang dina taxaw di bàkkoo naan Sa Thiès daanoon naa la te Sa Thiès moo daan ki ko daan moom?
Lamb ji kenn mënul kenn. Lamb ji kenn mënul kenn. Mu ngi mel ni diggante Barça, Real, Atlético Madrid.
Waaw.
Ku jekk rek ngadd sa morom.
Ku mun sa morom duma.
Waaw, ku mën sa duma. Mu ngi mel ni diggante Arsenal, Manchester United ak City.
Waaw. Waaw.
Bu kii ngaddee déwén.
Waaw.
Déwén jékkee ngadd.
Waaw.
Lu barki démb mu ngi nii. Arsenal moo ngaddoon City.
Waaw.
City jàpp ko bëri Liverpool ngadd. Noonu la rek.
Door ko door yu métti.
Boo xoolee loowu diggante Boy Niang, Modou Lo, Eumeu Sène, Balla Gaye, Gris Bordeaux. Eumeu ñu gën groupe boobu noonu. Kii daan na kii. Kala daan kee daan ko.
Ok.
Nga daan kee, kala daan kee daan ko. Kon
Ada Fass ak Eumeu Sène, ku fa daan foo jëm?
Ah, yaa ngi Sa Thiès combat la. Waaw. Non, Sa Thiès moom instant bii kenn du ko tàmmal adversaire. Moo toog ci xilaafa gi. Boo bëggee dégg-dëgg. Li arab naan tafaddal. Yaa xabibi lañ koy wax.
Ok.
Dañ naan ko imam Sa Thiès. Mu naan combat diw laa bëgg ngeen jox ma. Yow moom mooy faa de. Mooy lakk ay piccam de. Waaw, ni moom golf lay toog, bu ko neexee jël affaire bi yëg ko nii. Taal clim bi. Teg ko mboy mboy ma jaaga.
Ok.
Taw ma ca xaytalaam.
Macha Allah, maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Analyse bi am na solo. Lii ñu waxoon gis nañ ko. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Lutte Motivation?
Waaw, man maa ngi nuyu waa Angleterre gépp gépp gépp. Képp ku ne Angleterre maa ngi lay nuyu. Di nuyu Youssou Gueye, doomu Baye Modou Lo, sama xarit la, maa ngi koy encouragé bu baax.
Donc rek sëñ Cissé mu sëñ Babacar di wax làmb noonu la. Du nuyu Modou Lo, waa Touba yëpp maa ngi leen di nuyu. Waa Touba yëpp maa ngi leen di nuyu.
Ñu doon wax ñëpp daanu nañu.
Oh, alxuraan day wax ni alimul haybi wa shahadati. Yàlla lim dëxëñ nit xamu ko. Jiitu yàlla nag, jiitu yàlla ci kër, jiitu yàlla te yàlla bind la, kàcc mënu ko weesu. Yàlla kenn du ko jiitu. Xam nga alxuraan day wax ni yàlla day wax ni maa la bind sa biiru yaay, dessin na la dessin bu rafet. Kon ki la bind sa biiru yaay dessin na la lu mu la neexee, kon moom mënoo xam lu mu bëgg. Léegi nag bu ñu bëggee jiitu yàlla ci place am, problème day am. Dañuy xaar ba yàlla lay wax ñu doog a wax. Waaw kay, nii la làmb, nii la. Chaque dimanche sëriñ fen, chaque dimanche sëriñ wax dëgg. Adduna nii la. Waa kay.
Macha Allah, looy tàggatoo?
Maa ngi nuyu Seer, maa ngi nuyu Seer Ndoy bu baax a baax. Seer Ndoy maa ngi koy nuyu, doom bàyyi Seer Ndoy maa ngi koy nuyu, sama xarit borom baax la. Di nuyu Abdou Ndoy bu baax, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Baye As Douane, maa ngi koy bëggee bu baax. Di nuyu petit policier, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Baye Sikkim Ousmane Fall, maa ngi koy nuyu. Waaw, Mbeng policier maa ngi koy nuyu, mais adjudant Mbeng maa ngi koy nuyu bu baax. Ak di nuyu gaa yëpp, police Yeumbeul Sud, maa ngi nuyu sénégalais yëpp. Di nuyu waa diaspora bi ñi nekk États-Unis, man mënu ma leen a fay. Maa ngi leen di kontaane képp ku nekk États-Unis, Angleterre, France, Italie. Assane Ron yéen la jàpp loxo di la nuyu. Sama famille nag laay tëjee. Maa ngi nuyu sama rakk Fatou Ba ak jëkkëram Fallou Ndiaye, maa ngi koy béggee. Di nuyu Awa Seex ak soxna, di ñaanal ñang alaaji ñang, yàlla na ko yàlla may wér, dama goro bi dafa feebar. Nuyu Adama Ba, parce que bu ma amee problème samay rakk laay gis, samay mag laay gis. Maa ngi gërëm askanu Mbayeen gépp. Demba Diallo maa ngi koy béggee bu baax, sama jarbaat. Di nuyu Sénégal yëpp, di baalu ak yëpp. Li may mujjee wax mooy sénégalais yi nañuy wax lu ñu xam te bàyyi der góor gi ñuy yàq. Maa ngi ñaanal Sénégal jàmm, journée yi am si làmb ji yëpp yàlla na ko yàlla defal def mu àgg si jàmm. Li laa doon ñaan yàlla, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, c'est le meilleur gagne. Jaajëf waaw.